Képp koo dégg muy wax, bala ngaa jàpp ci ay waxam dara, xamal lan moo tax muy wax. Am na kook buy wax, lu mu def ci poosam képp ko tax di wax. Am na kook buy wax, politique moo ko tax di wax. Am na kook buy wax, poste bu mu ñàkkoon bëgg caa jotaat moo ko tax di wax. Am na kook buy wax, passeport diplomatique képp moo ko tax di wax. Am na kook buy wax, daraja képp moo ko tax di wax. Am na kook buy wax, adduna moo ko tax di wax. Am na kook buy wax, bakkan moo ko tax di wax. Waaye kaddu goo xam ni séddoo ca bakkan, séddoo ca adduna, séddoo ci nit ñi, séddoo ci daraja, Yàlla rek moo la tax di wax, lu jafe la ci jamono bii nu toll. Te ràññee gi it lu jafe la ci jamono bii nu toll. Te moo yaatu lool nag. Te gis nga nit ñi, koo ci gis muy wax bay jooyit, bul ca jàppagul dara yow, te xamoo lan mooy jubluwaayu jooyam yooyee. Bari na kooku it fii ne mi ngi wax di défendre mbir, boppam lay défendre. Léeg-léeg nga gis ko ne ci suñu yoonu turu, suñu turux yi, Yàlla xam na ni jëpp dara ci yoon wi ci pas-pas, waaye nag am na intérêt wala njariñ lu ko tax di kër kër ak li ko tax du yëngu ci biir. Waaye bu ca loola nekkatutoon mu dem ca leneen. Kon kuréel yi foo ci dem rek am na ñu def nii, waaye am na ñu wàcc yoon wa. Tey ñi nga xamante ni ñoo na ci yeneen mouvement islamique yi, ña ko taxawal wala am na ñenn ci ñoom ñoo xam ni lu baax rek a leen tax a jóg. In uridu ilal islah. Waaye am na ci ñooñ nag, ñoom itamit li ma wax fii rek moo nekk foofa. Ëppal nañ, xaabaabal nañ, def nañ li ñuy wax tashaddud ci diine ba mu ëpp, bay tabdih nit ñi wala ñu leen di takfiir, te lenn jékku ci mbaamu jaadu wala mu rafet. Ab jullit bala nga ni kii dub jullit wala mubtadih la, loolu war nga koo seetaat bu baax, teg ko fu wér, teg ko fu leer. Ndax nit boo ko takfiiree mooy alalam dagan na, deram dagan na. Loolu bala nga ko àtte ci nit war nga koo xool, war nga koo seet. Lii nu fi bokk dajale nun ñëpp nu dagg suñuy nelaw. Mbooloo fu ñu dajoo war nañoo soxla luñ jëfandikoo, lekk ak naan. Kon faaw ñu def ko. Te Sëriñ Tuubaa bu ne ku dundal guddi gii man nga ni ko teewe Badar wala Xunaynin, te jàpp ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def, muy waajal xare ba ci sa jëf ak sa alal ak sa jëmm. Mel nga noona. Fii tey bu fekkente ni sunu fi dajee nun ñëpp dañuy fàttalante jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fàttalante aw doxinam, fàttalante dundinu saxaaba yi, ba buñ génnee nun ñëpp ñu xoolaat sunu bopp, xam saxaaba yi ni nu dëggoo woon, kenn du ci fen, kenn du ci rambaaj, kenn du ci jëw. Ku ne ci ñoom sa jëmm, sa alal ak sa jëmm, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko gënal. An nabiyu awla ci jullit ñi seen jëmm ak seen alal. Ñu di ko dund. Buñ fi bàyyi ko, ku ne dana yees peq ci wàllu pas-pas, dana xam na muy jëflante digganteem ak boromam ak digganteem ak moromam. Te loolu moo waraloon xare yooyu taxaw, mooy kawel baatub sunu borom ngir diine mën a taxaw. Diine mooy jikko ju rafet. Buñ fi dajee kenn ku ci nekk fa nga jóge mu sori, nga ñëw nuy waxtaan, nga jël sa bic, jël sa këyit, maa nga mën a wattu ci sa bopp, wattu nga ne ah, li ma fi dégg tey jii tey, yëg naa ci jataay bi jikko buñ fi waxtaane, te jikko bii day du jikko bu baax. Tey fas yéene naa jikko bii su ma fi jógee tàqalikoog moom. Moo xam fen la, nga gis ni man daal li may wax muy deñ kenn xamul nu mu toll. Danaa laxasaayu daal ba roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, roy ñi mu yaroon, ni mu leen yare woon ci wax dëgg, ma jéem a fexe bay wax dëgg. Fu ma xëyatee waa ma gont daal dëgg rek laay wax, kenn mënut tax ma wax lu dul dëgg. Nga doonoon koo xam ne suñu borom dogal na jëw, foo toog yaa ngi ci deri nit ñi, yaa ngi yàq rek. Ah, yow kuñ luñ wax ci nit ci lu baax nga dàq, nga weddi, yow yaa ko xamul rek, waaye kooku man xam naa ko te xamuloo ko dara. Yàq képp la neex ak bañ ko baax ak bëgg lu bon. Nga ni man day duutuma toogati fenn di wax ci sa mbokku jullit dara. Jullit daal bu ma déggati danaa seet ba xam lam baax le, fu ñu ko tuddee ma tudd ko, la ma xam ci moom ci safaan ma bàyyi koog Yàlla, ndax xawma nu muy def ak Yàlla ëllëg, xawma ndax tuub na ko, xawma ndax Yàlla jéggal na ko, te Yàlla moo koy àtte ëllëg.
Boo daan dox ci diggante ñaar ñoo gis ñu ànd, ngay wax lu yàq seenu diggante, nga ne ah, liñ waxtaane fii de, saxaaba yi niñ meloon ci ak bëggante ak soppante, kenn ku ci nekk sa bopp la gënal sa morom, man ngaa dee ngir diw, man ngaa dee ngir ñëpp dund. Danaa góor góorlu ba lépp luy njariñ danaa fexe ba nit ñi jariñ ca, donte man jëriñuwuma ca. Lu xew léegi su ma ci jëriñuwut kenn di ci jariñu, te ay jullit képp lay doon. Te jëw mooy lu ñaawa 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 ñaaw ba dem na dayo. Nit sëñ bi bala ngay wax ci derum nit, xool ko, seet ko, segg ko, seetantal ko. Boo ko defee doo wax de. Ayuhibbu an yaakula ahadukum lahma axihi mayitan. Ndax kenn ci nun bëgg na néew buñ suul, nga dem ca barab ya, néew buñ suul ba mu am 3 fan nga sulli, amoo kersa, saw yaram dawut, ngay sulli, xalaatoo ni fii laa jëm si, ba jot ko na yóot ab loxoom, na yóot paaka dagg sex ci saw laam, ci sa gémmiñ. Xalaat leen ci bu baax, ndax kenn ci nun bëgg na loolu. Noonu la nu Alxuraan wax de. Ku xalaat loolu doo tekki sa mbokkum jullit dara lu ñaaw. Lii de yaakaar naa ne benn jullit du ko def, benn jullit xalaatu ko. Boo ko waxtaanee sax yaram daw. Kon noo te loolu kàddug sunu borom la.